Yéenekaay yi ñu ànd ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Ci la ngeen jëf bu saxul woon ci boromam, kon démb ñu bari danañu fekk Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. Journaliste L'Observateur yi Ousseynou Ma Serigne Gueye, Mortala Gaye ak Alioune Badara Seck xëy sol seenu dàll wutali Tiwaawoon, dem ba ca Njaddaxun fa ñu denc Serigne Cheikh. Nataalub xabru bi mi ngi ci xët mu njëkk journal bi di L'Observateur. Les Échos nañu ronxañe fereguñu ci dëkkub Seydi Hadji Malick Sy ba mu di Tiwaawoon, ñoo ngay jooy Al Maktoum ba léegi. Anki dina kay nañu yaar la Tiwaawoon boole, mu di jooy ak i ñaan. Ñoo ngi jooy ki wàccub liggéey di Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, boole kook di ko ñaanal, di ñaanalit ñi mu fi bàyyi. Vox Populi nañu Tiwaawoon démb bari woon na mbooloo, waaye it bari woon na aw tiis. Journal bi tegal ñu ci di ñu leeral ana li tax ñu bëri waroon a xam ne Serigne Cheikh mi ngi tàggoo. Pape Malick Sy di rakk ci radiyallahu taala anhu Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum moo wax démb ne Serigne Cheikh li mu bëggoon ci kaw suuf yëpp Yàlla defal na ko, moo tax mu xamoon ne du fi yàgg. Benn moo di bëggoon na njabootuk Seydi Hadji Malick Sy gi booloo doon benn, moo waraloon mu jël zawiya Sëñ Babacar Sy dénk ko Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin ak Serigne Maodo Sy, jël jumay Seydi Hadji Malick Sy gi jox ko Serigne Mbaye Sy Mansour ak Mame Malick Sy. Pape Malick ne moom Serigne Cheikh rek moo sañoon ne def lu ni mel te kenn du ci wax. Sàkku woon na it ci réew mi ñu bàyyi wax ji tey liggéey, loolee bokkoon na ci càkkutéefam. La Sénégal moom it xëye moom i le mbir mu di càkkutéef yu mujj yu Al Maktoum bi mu wàcc ab liggéey. Moom Al Maktoum, ana nan la Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin doxalee fexe ba ñu jébal ko boromam te kenn yëgu ko? Yéenekaay bi di Las xëy nañu ko leeralal ci xët mu njëkk La Tribune. Al Amin di ñu fa wax li ko Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum mujjee dénk laata muy làq, moo di da ko ne woon bés moo fi jógee fexe leen ba denc ma bu nuppi nit ñi soog di ko yëg. Al Amin fàttali fa it li radiyallahu taala anhu Serigne Babacar Sy waxoon ne Cheikh Tidiane Sy sama doom la waaye sama nawla la. Réew mi Quotidien xëyee doxeeg doxalee nag melokaan yu mujj yu mu amoon moom Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum laata muy génn àdduna, jëmee ko ci médiation, maanaam dox ak wax jàmm ci diggante kilifa diine yi ak politiciens yi. Journal bi nañu kilifa gudul jeexal ak mbaax dem na, ki ko fi war a wuutu di Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin. Réew mi Quotidien nañu dafa boole jikkoy maam Khalifa ak jikkoy maam Dabaax. Enquête dina kay xëyee ko tel quel Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin xalifa général des Tidianes, Al Amin xalifa Seydi Hadji Malick Sy. Enquête nañu ñu bari ñi ko xam nee nañu loolee waruta jafe ci moom, du def dara lu dul wéyal ni mu daan doxeek ni mu doon doxalee ba baayam Serigne Babacar Sy toogee ci jal bi ak léegi. L'Observateur nañu mbooleem ku Maodo jaboote rek dem nga jébbalu ji ci Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin, nangul ko ne moo fi toogal tariixa Tidiane. Le Témoin nañu amul xaaj ak seen, ba ci doomi Al Maktoum mi fi bàyyee ko, ñoom ñëpp jébbalu nañu ci Al Amin. Vox Populi nañu Tiwaawoon gi yëpp ñoo jébbal seen bopp Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin. Al Amin xalifa général des Tidianes, ay kàddoom ci xët mu njëkk journal mu ne ñu fa responsabilité bu mag la waaye nag diisul. Le Quotidien nañu Tiwaawoon gi yëpp booloo nañu démb doon benn. Xalifa général des Tidianes mu di Al Amin nañu njaboot gi yëpp nangul nañ ma sama kilifteef. L'Observateur nañu Serigne Bass Abdou Khadre moo jooyloo ñu bari démb ca Tiwaawoon. Taalibi Tidiane yu bari démb daanu nañu leer bi ko Serigne Mbaye Sy Mansour doon dalal te mu ne ko Tambacounda laa ne woon bi yëf yi amee ca la ma xalif bi mu di Serigne Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké ne loo jàppoon nanga ko bàyyi te demal ma Tiwaawoon. L'Observateur nañu ay timis ci la Serigne Bass Abdou Khadre yeggee Tiwaawoon mook délégation Mbàkke Mbàkke bi mu àndaloon. Le Soleil mel ne ku naan ñu booba fekk na président Macky Sall jiitu ko fa. Ubbil yéenekaay bi, moom président Macky Sall démb ci suba ca Tiwaawoon la xëyee, moom ak lenn ci membre gouvernement bi. Ba mu yeggee jébbal njaalam defi seeday rafet jëm ci Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. L'Observateur nañu gisee na fayit ak kii di Serigne Moustapha Sy ba ñu saafonte fa, maanaam accolade fa lu rëy. Ki jarawoo ci ruq kay Les Échos nañu moo di soxna Sidi Oumou Kalsom Sy moom Serigne Mansour Sy borom daara ji. Soxna si wane na boppam démb ca dëj ba ci anam yu ñaaw, vrai pagaille la fa def. Li xew Les Échos nañu moo di soxna Oumou Kalsom Sy dafa ñëw, bi muy ñëw en retard la ñëw, fekk président Macky Sall dugg ba noppi, garde yeeg protocole bi taxaw ci bunt bi. Soxna si yegg si ne dafay dugg, service protocole bi bañ, soxna si yuuxu leen, sàmbaar ci seen kaw, pétard ci seen kaw, wax leen fa wax ju ñaaw te bon, di fa gub dënn naan leen xanaa xamu leen ma, man ci njaboot gi laa bokk, maay doomi Serigne Mansour Sy. Protocole président bi maar ci yuuxu yeeg wax ji tax ñu tijjul ko bunt bi. Yéenekaay bi nañu au lieu soxna Oumou Kalsoum Sy dem toog kuul kuulam, defu ko, waaye bu buntu saal bu ubbee ko fa la tàmbalee yuux ak di wax ci kaw ba na mu yeggee palaasam. Ñëwoon ca saal ba yëpp bàyyi seede saak wax ju rafet jiñ doon wax ci Al Maktoum, tourné di ko xool. Les Échos nañu Oumou Kalsoum Sy sem la pagaille à Tivaouane.